Ginnaaw loolu it ñu nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite mbooloo mi. Tàmbalee ko ci ni ngeen ko waxee, sëñ Ibra mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Touba, sëñ Cheikh Sidi Makhtar ak sëñ Moustapha mi wax léegi. Danaa ci tudd koo xam ne yi tamit li tax ma di ko tudd du li mu bokk ak ñun de, wante li mu nekk ci liggéey bi, muy sëñ Maam Balla ak it soxnaam Maam Faati. Du Mbàkke ji de, ñun Mbàkke ji wax dëgg Yàlla sëñ Touba tax ñu di ko warmaal, ndax it nag bu fekkente li ñuy wax validité moo ko def Mbàkke ji, waaye fi lañ ko fekkoon. Kon danañ warmaal loolu, waaye li am solo mooy seen jotaay, seen taxawaay. Li tax ma di ko di leen beddi noonu, tey ngeen liggéey, ngeen di liggéey, ma bokk leen ci di leen ci tudd. Dafa di sant woo xam ne dafay am natt, dafay niru puukare wala muy niru nguur wala bànneex, wante natt la. Ndax li ma waxee léegi rek, sëñ Touba moo ko validé, waaye bu dul woon loolu Mbàkke ci bu njëkk histoire am ñu baax lañu woon xëy na, wante ni ñu nekkee nag valeur bi ñu am ba kuñ ko sante xoolatuñ ci yow dara, loolu moom sëñ Touba moo tax. Kon ku ci ku ko sant rek mën ngaa dox fu nekk ñu warmaal la, teral la. Waaye nag boo fekkee ku fekk yu mel ne yéen ngeen di ñoo xam ne yéenay responsable, ndax damay wax ne toujours taalibe, li ñuy tudde taalibe, nga xam ne nit danaan taalibe rek laa sax, nga xam ne daf koy tuutal te fekk moo gën a wóor, ndax mooy ki nga xam ne mooy gor di jullit laxasaayu jël léppam jox ko Yàlla wala mu jaarale ko ci ku ko ko eggalal ci Yàlla. Kooku boobu responsabilité, ku am boobu responsable, kooku yemut ak kenn. Xanaa kim yemal mooy ab sëriñ. Sëriñ dafa bokkul ak doomi sëriñ. Sëriñ damay wax ne mooy walladina amano, walladina amano yombul. Sëriñ Tuubaa foofu la jaar liggéey ba am ngërëmul Yàlla. Nit ñu baax ñi ci des ñëpp foofu la ñuy jaar. Wante wattaba'athum zurriyatuhum bi imaanin, kooku mooy sama maas gi nga xam ne dañ leen a dañoo jóg rek nekk ci biir te xamuñu lu leen ci dugal. Kooku li koy may dara mooy liy may mooy niñ def ñoom ñi liggéey laxasu ànd ak yéen ñi am yéen ñi liggéey. Ndax mbir mi damay wax toujours ne du ay lijjanti. Bu fekkoonte ne lijjanti ngeen nekk sëñ Tuubaa la, wala lijjanti nekk Alaaji Maalik wala nit ñu baax ñooñu, kon bésu set am na ñoo xam ne mën nañu ci lijjanti 100 000 par bés. Waaye mbir mi nekkul foofu. Mbir mi liggéey la, te liggéey Yàlla la. Liggéey Yàlla day liggéey boo xam ne du looy wax rek, waaye moom moo koy contrôler boppam. Résultat bi moo koy joxeel boppam it. Moo tax kenn mënu ci tricher. Kon suñ ñëwee ci yéen fekk leen ngeen def nii di mbooloo, bàyyi seen lépp nekk ci loo xam ne diine ko digle. Alam takun ardullahi waasi'atan fatuhaajiru fiihaa. Dafa mel ni hijra mooy immigration, dafa nekk loo xam ne xëy na sax fii de su ko tudd immigration ci yéen, ndax yéen ki fi nekk peuple boo xam ne muy peuple Mali ak Sénégal, du ñaari dëkk, du ñaari xeet, wante benn bi la. Waaye immigration mën nañ koo tuddee ku jóge ci këram sax dem ci beneen këram, maanaam gën dem fi nga miin dem foo gën foo miinu. Xëy na loolu lañ koy tuddee fi, waaye ak lu mën a xew ci la bokk. Kon fii bu dee jógee ci sa kër dem ci geneen kër it, kon yaa ngi yéen ngeen ci geneen kër, mel na ne kon fii leneen leen fi indi. Waaye loolu leen fi indi nag dafa nekk loo xam ne mooy diine, ndax ba ñu xamee histoire àdduna ci nit ñu baax ñi wala sax nitu àdduna, kenn toogu ci fa nga nekk rek ba am la nga bëgg. La ko tàmbalee ci yonent yi, yonent yépp jóge fañ cosaana woon déplacé wu. Kenn ku ci nekk ba nga daataan am la nga xam ne mooy mission ba dëgg dëgg, wala nga am ci résultat ba nga xam ne moo ca mujj, da ngaa jóge fa nga nekkoon.
Sunu borom it digle ko, digle génn. Digle génn bi mooy nit ki, loolu it manees na cee bañ a sori ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dundam yépp li ci ëpp dundam gi yépp da koo am ci loolu mooy hijra. 8 at yi manqué tuuti ci weer yi mu nekk Gabon, nga xam ne moo gën a metti wala li mu am solo, lim liggéey lépp ci la koy liggéey, ak yi mu am Mauritanie, ak yi mu am 15 at yi mu am Njaareem. Kon dafa mel ne lim liggéey lépp ci lii la ko am. Alxuraan it digle ko, toog sa kër rek lépp fekk la fa, loolu mënta nekk. Wala kuñ yóbbaale, wante liggéey fokk nga génn. Kon li ngeen nekk, bu doon wutum alal sax jaamu Yàlla, waaye yéen seenu nekk gi da dul wutum alal. Wutum alal, kuy wut alal du ko defee nii ngeen koy defee. Dama koy wax toujours, nit koo xam ne fu mu déggee lu baax di dajaloo, ndax lii ngeen di def, ku ne xam na ne mission la, waaye du leneen, du ay caaxaan. Jóge sa dëkk, ni ma koy waxee, amoo fa sax kër ga nga bëgg, nga ñëw dajale sa alal wut barab boo xam ne wóor na la ne yow doo ca dëkk, te fa nga koy bàyyi, te Yàlla rek tax nga di ko def, dafa wóor, dafa ku ne xam ne loolu ku koy def ku ne te di ko defee ak kër, di ko def ak passif, di ko def ak sellal, kooku ku Yàlla di liggéey loo rek la. Te Sëñ Tuubaa li mu am yépp, li ma ko li ñu doon waxee ci lim bind, nga xam ne fépp fu mu mas a dem dafa jàppoon ne loolu mooy ndax li Alxuraan di wax: afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluuna biha aw aadaanun yasma'una biha. Maanaam nit ki dafa war di dox, dox gi moo lay may ngay dégg, moo lay may ngay xam, te ci la mën a nit mën a jële lu mu am. Ni ma ko waxee rek mooy mboolem yonent yi yépp, kenn ku ci nekk da ngaa jóge fa nga nekkoon dem feneen, soog a am la nga xam ne moom nga doon wut, wala ca nga nekk feneen nga ko amee, wala feneen nga ca gën a liggéeyee. Kon seen nekk fii dafa nekk ay anam yu bari. Anam yu bari yi mooy jaamu Yàlla la ci yéen. Nit koo xam ne dafa jóg ngir lu baax, ngir wuti lu mu def ci njabootam, ngir wut lu mu seet lu mu jaamoo Yàlla, kooku dafa nekk loo xam ne farata la sax ci diine. Bu ngeen defee loola ba noppi, wëlbatiku na fa ngeen dem, ngeen di fa rafetalal diine. Rafetalal diine mooy mosuñoo dem fenn ba fekk fa ñu yab diine. Te damay wax ne mbir ku ko bëgg, doo bëgg, doo ko wutal am noonu. Ku bëgg lislaam doo ko wutal noonu, doo rey nit di taale bomb. Ku dégg lislaam bañ ko ngir yow, kooku nit ku bëgg lislaam wala ku ca doon dara doo ko def. Ku ngeen dégg mu di ko def rek, xam ne doonul ci dara, bëgg ko ak lu ñu la mën a wax, loolu mooy li wér. Sëñ Tuubaa yi li mu daj ci lislaam ak liñ ko ci won, mu nangu koo yanu, mën nangu koo téeñu. Nit ki ànd ak moom ba noppi fu mu dem ñu xeebe ko fa, kooku tamit bëggu ko, kooku it jotewuñu dara. Waaye ki nga xam ne fu mu dem ñu naw ko, ñii ñan lañu, ñii fu ñu jógee, ñii ñooy ñuy. Ginnaaw loolu it ñu nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite mbooloo mi, tàmbalee ko ci ni ngeen ko waxee, sëñ Ibra mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Touba, sëñ Cheikh Sidi Makhtar ak sëñ Moustapha ñu wax léegi. Danaa ci tudd koo xam ne yi tamit li tax ma di ko tudd du li mu bokk ak ñun de, wante li mu nekk ci liggéey bi, muy sëñ Maam Balla ak it soxnaam Maam Faati. Du Mbàkke ji de, ñun Mbàkke ji wax dëgg Yàlla sëñ Tuubaa tax ñu di ko warmaal, ndax it nag bu fekkente li ñuy wax validité moo ko def Mbàkke ji, waaye fi lañ ko fekkoon. Kon danañ warmaal loolu, waaye li am solo mooy seen jotaay, seen taxawaay. Li tax ma di ko di leen beddi noonu tey, ngeen liggéey, ngeen di liggéey, ma bokk leen ci di leen ci tudd.
Dafa di sant woo xam ne dafay am natt, dafay niru puukare wala muy niru nguur wala bànneex, wante natt la. Ndax li ma waxee léegi rek, Sëñ Tuubaa moo ko validé, waaye bu dul woon loolu, Mbàkke ci bu njëkk histoire am ñu baax lañu woon xëy na, wante ni ñu nekke nag, valeur bi ñu am ba kuñ ko sante xoolatuñ ci yow dara, loolu moom Sëñ Tuubaa moo tax. Kon ku ci ku ko sant rek mën ngaa dox fu nekk ñu warmaal la, teral la. Waaye nag boo fekkee ku fekk yu mel ne yéen ngeen di ñoo xam ne yéenay responsable, ndax damay wax ne toujours taalibe, li ñuy tudde taalibe, nga xam ne nit danaan taalibe rek laa sax, nga xam ne daf koy tuutal te fekk moo gën a wóor, ndax mooy ki nga xam ne mooy gor di jullit laxasaayu jël léppam jox ko Yàlla wala mu jaarale ko ci ku ko ko eggaleel ci Yàlla. Kooku boobu responsabilité ku am boobu responsable, kooku yemut ak kenn. Xanaa kim yemal mooy ab sëriñ. Sëriñ dafa bokkul ak doomi sëriñ. Sëriñ damay wax ne mooy walladina amano, walladina amano yombul. Sëriñ Tuubaa foofu la jaar liggéey ba am ngërëmul Yàlla. Nit ñu baax ñi ci des ñëpp foofu la ñuy jaar. Wante wata ba arum duriyaatum bi imaanin, kooku mooy sama maas gi nga xam ne dañ leen a dañoo jóg rek nekk ci biir te xamuñu lu leen ci dugal. Kooku li koy may dara mooy liy may mooy niñ def ñoom ñi liggéey laxasu ànd ak yéen ñi am yéen ñi liggéey. Ndax mbir mi damay wax toujours ne du ay lijjanti. Bu fekkoonte ne lijjanti ngi nekk Sëñ Tuubaa la wala lijjanti nekk Alaaji Maalik wala nit ñu baax ñooñu, kon bésu set am na ñoo xam ne mën nañu ci lijjanti 100 000 par bés. Waaye mbir mi nekkul foofu. Mbir mi liggéey la, te liggéey Yàlla la. Liggéey Yàlla day liggéey boo xam ne du looy wax rek, waaye moom moo koy contrôler boppam, résultat bi moo koy joxeel boppam it. Moo tax kenn mënu ci tricher. Kon suñ ñëwee ci yéen fekk leen ngeen def nii di mbooloo, bàyyi seen lépp nekk ci loo xam ne diine ko digle. Alam takun ardullahi waasi'atan fatuhaajiru fiihaa. Dafa mel ni hijra mooy immigration. Dafa nekk loo xam ne xëy na sax fii de su ko tudd immigration ci yéen, ndax yéen ki fi nekk peuple boo xam ne muy peuple Mali ak Sénégal, du ñaari dëkk, du ñaari xeet, wante benn bi la. Waaye immigration mën nañ koo tuddee ku jóge ci këram sax dem ci beneen këram, maanaam gën dem fi nga miin dem foo gën foo miinu. Xëy na loolu lañ koy tuddee fi, waaye ak lu mën a xew ci la bokk. Kon fii bu dee jógee ci sa kër dem ci geneen kër yi, kon yaa ngi yéen ngeen ci geneen kër, mel na ne kon fii leneen leen fi indi. Waaye loolu leen fi indi nag dafa nekk loo xam ne mooy diine, ndax ba ñu xamee histoire àdduna ci nit ñu baax ñi wala sax nitu àdduna, kenn toogu ci fa nga nekk rek ba am la nga bëgg. La ko tàmbalee ci yonent yi, yonent yépp jóge fañ cosaana woon déplacé wu. Kenn ku ci nekk ba nga daataan am la nga xam ne mooy mission ba dëgg dëgg, wala nga am ci résultat ba nga xam ne moo ca mujj, da ngaa jóge fa nga nekkoon. Sunu borom it diglu ko, digle génn. Digle génn bi mooy nit ki, loolu it manis na cee bañ a sori, ndax Sëñ Tuubaa dundam yépp li ci ëpp dundam gi yépp da koo am ci loolu mooy hijra. 8 at yi manqué tuuti ci weer yi mu nekk Gabon, nga xam ne moo gën a metti wala li mu am solo, lim liggéey lépp ci la koy liggéey, ak yi mu am Mauritanie, ak yi mu am 15 at yi mu am Njaareem. Kon dafa mel ne lim liggéey lépp ci lii la ko am. Alxuraan it digle ko, toog sa kër rek lépp fekk la fa, loolu mënta nekk wala kuñ yóbbaale, wante liggéey fokk nga génn. Kon lii ngeen nekk Doon wutum alal sax jaamu Yàlla, waaye yéen seenu nekk gi dëgg wutum alal. Wutum alal, kuy wut alal du ko defee nii ngeen koy defee. Dama koy wax toujours, nit koo xam ne fu mu déggee lu baax di dajaloo, ndax lii ngeen di def, ku ne xam na ne mission la, waaye du leneen, du ay caaxaan. Jóge ci sa dëkk, ni ma koy waxee, amoo fa sax kër ga nga bëgg, nga ñëw dajale sa alal, wut barab boo xam ne wóor na leneen yow doo ca dëkk, te fa nga koy bàyyi, te Yàlla rek tax nga di ko def. Dafa wóor, dafa ku ne xam ne loolu ku koy def ku ne, te di ko defee ak kër, di ko def ak Pastef, di ko def ak sellal, kooku ku Yàlla di liggéey loo rek la. Te Sëñ Tuubaa li mu am yépp, ni ma ko ni ñu doon waxee ci lim bind, nga xam ne fépp fu mu mas a dem dafa jàppoon ne loolu mooy ndax li Alxuraan di wax: afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum quluubun yaqiluuna bihaa aw aadaanun yasma'uuna bihaa. Maanaam nit ki dafa war di dox. Dox gi moo lay may ngay dégg, moo lay may ngay xam, te ci la mën a nit mën a jële lu mu am. Ni ma ko waxee rek, mooy mboolem yonent yi yépp, kenn ku ci nekk da ngaa jóge fa nga nekkoon dem feneen, soog a am la nga xam ne moom nga doon wut, wala ca nga nekk feneen nga ko amee, wala feneen nga ca gën a liggéeyee. Kon seen nekk fii dafa nekk ay anam yu bari. Anam yu bari yi mooy jaamu Yàlla la ci yéen. Nit koo xam ne dafa jóg ngir lu baax, ngir wuti lu mu def ci njabootam, ngir wut lu mu seet, lu mu jaamoo Yàlla, kooku dafa nekk loo xam ne farata la sax ci diine. Bu ngeen defee loola ba noppi, wëlbatiku na fa ngeen dem, ngeen di fa rafetalal diine. Rafetalal diine mooy mosuñoo dem fenn ba fekk fa ñu yab diine. Te damay wax ne mbir ku ko bëgg, doo bëgg, doo ko wutal am noonu. Ku bëgg lislaam doo ko wutal noonu, doo rey nit di taale bomb. Ku dégg lislaam bañ ko ngir yow, kooku nit ku bëgg lislaam wala ku ca doon dara doo ko def. Ku ngeen dégg mu di ko def rek, xam ne doonul ci dara, bëgg ko ak lu ñu la mën a wax. Loolu mooy li wér. Sëñ Tuubaa yi, li mu daj ci lislaam ak liñ ko ci won, mu nangu koo yanu, mën nangu koo téeñu. Nit ki ànd ak moom ba noppi, fu mu dem ñu xeebe ko fa, kooku tamit bëggu ko, kooku it jotewuñu dara. Waaye ki nga xam ne fu mu dem ñu naw ko, ñii ñan lañu, ñii fu ñu jógee, ñii ñooy ñuy.